Maa ngi fii tey taxaw si registration center bu Gambia High School bu Banjul North. Ñu ngi commence on Sunday the 20th démba pour register voters yi. So tey la def nañ Sunday, def Monday, tey la Tuesday, the third day. Waaw, so far nag it's kind of impressive, the turnout, but still we're still urging everybody to come out and participate in this very important process.
Wax askan gi nañ génn vote. Karta mooy sa doole, na ñëpp génn vote. Ku am at bi rek génnal vote, amul xaleel 18 years upwards.
If one comes, they operate from 8 to 5 in the afternoon. So ku nekk na ñëw bindu am sa karta, and then you're free to be part of the decision makers. Suma ward fii nii di Boxbar to come out in the huge numbers and then register. So maa ngi gërëm ñu jot a ñëw tamit, gis naa mag yi fii nii, and everybody. Di gërëm tamit IEC team bi, they're doing well. Everything daal in essence mooy let them come out, let them be part of the process. They'll be here until the 11th of next month.